Bismillaahi rahmaani rahiim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokk yi ñuy teewlu yépp, di leen jottali nuyoo sëriñ Amdi Fall, jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye nuyoo bi nag sëriñ baa ngi koy tàmbalee si jëwriñam ji Cheikh Modou Mountakha, di ñaan Yàlla sunu borom guddal aw fanam te wéral ay cëram, mottali yéenam si liggéey sëñ Tuubaa bi. Noonu la sëñ bi di jottalee it ab nuyoo ak ziar mu jëm si mboolem njabootu sëñ Tuubaa gi. Di nuyu nag ak di sant mboolem njabootu boppam gi, muy njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëriñ bi wax ne mi ngi sant si li weesu lépp ak fi nu toll, di am yaakaar nag bu baax si li nga xam ne moom la ñu dëgmal. Bis suñ jataay bii nag, li ko waral mooy jataayu soññee la ak jataayu fàttali ak jataayu leeral, mu jëm si ndigal li nga xam ne moom la sëriñ bi joxoon sëriñ Amdi Fall ak njabootu maam Cheikh Fall gi, muy liy sàmm war may Touba ak njabootu sëñ Touba gi. Sëriñ bi wax ne sant na si li weesu lépp, defe nañ ko si anam yoo xam ne ameen yu rafet la ni ko sëriñ bi bëggee. Waaye danoo dëgmal nag bis boo xam ne bis bu màgg la, bis bu tedd la, bis boo xam ne sëñ Touba Xadim Rasul moo ko woote, ñëpp di ko wuy si, ñiy murit ak ñi dul murit, ñiy jullit ak ñi dul jullit. Sëriñ bi wax ne diggante bis fan yii nga xam ne ñi ngi waajal màggal gi ba bañ ci tabbi, lépp dana tabbi biir Touba. Te ñëpp nag kenn ku ne am na lu la yëkkati. Ñii danoo ñëw ngir dund, ngir sant la si sëñ Touba, ngir màggal si ni ko sëñ Touba diglee. Am na ñeneen ñoo xam ne danoo ñëw ngir leneen. Waaye sëriñ bi wax ne nu def ak ràññee bu baax a baax, waaye si biir ràññee gi muy ak dal, ñu amaat ak dal, ñu am ak teey, ñoo xam ne li nu sëriñ bi digaloon mooy ñu laabirante suñu biir, mooy ñu dimbalante si aw yiw, mooy ñu soññente, mooy képp koo xam ne kii yaa ngi ñëw si bis bii, sëriñ baa ngi sàkku si yow jët taxawaay boo mën a am nga taxaw ko ngir sàmmonteeg li nga xam ne mooy bëggu Cheikh Modou Mountakha si Touba. Loolu ñu ngi koy soññ waa dëkk bi nga xam ne ñoom la ñuy fekk si, ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi bàyyi koo feneen war a tàbbi si biir Touba màggal si. Sëriñ baa ngi sàkku si dëkk bi bu kenn ñëw fekk leen ci melokaan woo xam ne wuute naag li sëriñ bi digle, waaye ñii ñëw it bu fi kenn àndaale melokaan woo xamante ne wuute naag li sëriñ bi digle. Loolu mooy ndigal li nga xam ne moom lay joxe ak càkkutéef gi muy sàkku si mbooleem ku fi tàbbi. Waaye nag sëriñ bi di jottali nag ay kàddu mu jëm si mbooleem ñii di màggal si, rawatina Baay Faal yi. Baay Faal yi nga xam ne ñi ngi ñëw te seen yaakaar nekk génnul Cheikh Ibrahima Fall, ak ñi nga xam ne ñi ngi si dëkk bi yoroon liggéey bi. Sëriñ bi dafa newoon nanu def ak woyefal, nanu dollee labirante gi, nanu dollee maslaa gi, nanu defaat ak ràññee, nañ amaat ak dal. Ndax gan yi di ñëw du ñëpp xam, am na ñoo xam ne ñi ngi ñëw te xamuñu. Ñooñee nag waruñu leen a toroxal, waruñu leen a dóor, waruñu leen a saaga, des leen a war a labiré, des leen a war a muñal, des leen a war a yaatal ba lanu yaakaar fii yépp ñu teg ci seen bët gis ko. Kon sëriñ baa ngi sant képp koo xam ne bokk nga ci kuréelu maam Cheikh Ibrahima Fall, ñii di tàbbi ci màggal gi, ñu def ci ak labiran, ñu def ci ak wayefal, ñu def ci ak ràññee, ñu def ci ak dal, ba duñu jëflante kenn ci anam yoo xamante ni ci anam yu ñagas lay doon. Mi ngi sàkku ci mbooleem ñii di ñëw it, Baay Faal yi di ñëw, nga xam ne bokkuñu woon ci kuréel yi nga xam ne ñoom lañ tànnoon ngir ñu saytu liggéey bii. Bu ñuy ñëw nanu xam ne ndigal yaa ngi fi ne xas te duñu wàcc mukk seddi na. Bu ci kenn waaj ñëw di dal ci kaw kenn, wala ngay fitnaal kenn, wala ngay toroxal kenn, nanu xam ne sëriñ bi dafa bëgg bis yi nga xam ne mooy bisub cant gi ñu laabirante, ñu soññente. Loola nag tekkiwul ne dañuy bàyyi nit ñi ñu def lu leen neex wala ñu mel melokaan wu leen neex, waaye nag dañ ko def ci ak laabiir, dañ ko def ci ak dal, dañ ko def ci ak soññee. Ku ko defee nag bu kenn ñëw nag di jëfal sa bopp, ndax am na ñu ko sëriñ bi sant, ñi ngi ci dëkk bi te sëriñ bi waajal na leen ba ñoom xam nañ nanu war a jëflante képp koo xamante ne kii tàbb si nga ci màggal gi te meloo melokaan ba nga xam ne moo gënal sëriñ bi. Kon bu benn Baay Faal tàbbi biir Touba indaale ay jumtuwaay yoo xam ni da nga saa jublu di soññ, di toroxal wala ngay gàkkal ndigal li nga xam ne moom la sëriñ bi jox Cheikh Modou Mountakha. Loola sëñ bi joxu ko kenn ci njabootam gi, suñ Baay Faal yi. Képp ku fi ñëw te bokkoo ci kuréel yi nga xam ne ñoom lañ tànnoon ngeen ñu saytu, na nga xam ni ndigal yaa ngi fi, bul jàdd mukk jëm ci loolee, na nga xaar leneen ndigal. Yow daal na nga fexe ba sàmmoonteeg loola rek te bàyyi ñi nga xam ne ñoom lañ sant lii ñoom ñu def ko, ndax formé lañ leen ci, jaarale lañ leen ci yoon yi nga xam ne sëriñ ñoom xam nañ fi ñuy jaar ba def bëggug sëriñ bi nam ko bëggee. Kon ñiy waaj Bu nu waaj ñëw tàbbi di fi def lenn loo xamante ni si bokkul ak li sëriñ bi digle. Loolu moo jëm ci njaboot gi nga xam ne ñi ngi bàyyi ko fu ne war a tàbbi si Touba, te am na si ñoo xam ne jàpp nañ ni bu ñu ñëwee danoo war a daal di tàbbi rek si soññee si loolee. Déedéet, ñoom sant nu leen ko. Sëriñ bi daa tànn ay kuréel yoo xamante ni ñi ngi fi nekk, ñu formé leen, jaar ak ñoom foo xamante ni fii li sëñ bi bëgg xam nañ ko, xam nañ nañ koy defee. Ñooñee nag ñoom la sëriñ bi sant loolee. Kon nu xam ni bu nu keneen ñëw dikk ne day tàbbi si biir di si doxe noo xam ne nii amu si ndigal. Loola moom sëñ bi nee na ñu soññee ko si mbooleem njaboot gi egsi. Waaye nag terewul ñu laabirante, terewul ñu soññente si lu baax, terewul ñu dimbalante si tawfeex gii nu sëriñ bi defal si soññ bii mënu soññi ngir ñu sàmmonteeg worma ji, ngir li ñuy taataan si fii si dëkk bi ñu mën koo am na nga xam ne noonu lañ ko yaakaare. Ñu ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp, di am yaakaar si ñëpp danañ tàbbi si loolee, ñu màggal màggalu jàmm, ngir ñu sàkku lépp nu am ko, bu déwénee lépp gën a yéwén. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi barakatu.